Mbokk téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu siwaat ak yéen ci seen émission Xisasul Anbiya yi, jaar jaar yi yonent yi. Te jaar jaar yi yonent yi mooy li nga xam ni mooy existence humanité bi yépp, ndax histoire humanité bi yépp mi ngi nekk ci histoire prophète yi. Histoire àddina bi yépp mi ngi ëmb ci biir histoire yonent yi. Civilisation yi ci lañ xewe, diine yi, religion yi ci lañ amee, xeet yi ci lañ détaché woo, lépp ci la xewe. Moo tax kon c'est hyper important nit jéem a xam yonent yi la Yàlla di limal ci Alquran, 24 prophètes, 25 prophètes yi nga xam ne da ngay dégg Yàlla, yonent yi nga xam ne da ngay dégg Yàlla di la ko tudd ci Alquran, nga jéem a xam ñooñu lan moo tax Yàlla di leen nettali seen histoire. Lan moo tax Yàlla di leen nettali seen histoire? Di nga dégg Seydi Hadji Malick ca Fala Budda mu leen lim bi Aadama, Idris wa Xoodin wa Yunusin wa Lotin wa Noxin suma awilin lu xulati. Suma awilin lu xulati mooy Ibrahima Xalilullaay, mooy soppe ba. Wa Daawuda, Yanqubu, Suleymaana, Yusufin wa Isxaqa, Ismaila, Iliyas junati wa Muusa wa Haarun wa Xayuban wal Yaxse wa Zilkifli Yaxya suma isal wasilati kaza Zakariya suaybun wa Salihin taqit naa radda daarayni min kulli waxdatin. Cay Seydi Hadji Malick, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Ndeysaan, yonent yooyu nag la Yàlla daan nettali Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seen dund, seen existence, seen jaar-jaar, fa ñu jaar ak ña ñu doon waar, ña ñu doon woo, nañu gëmee, nañu weddee, nañu doon xeexe, ña ñu rey, ña ñu lor ci ay yonent. L'histoire de l'humanité, l'histoire de la civilisation, l'histoire de la connaissance et du savoir mi ngi nekk ci histoire yonent yi. Moo tax c'est important, waaye dañ leen ci indil détails yi nga xamante ni si du ngeen ko dégg, incha Allahu. Détails yi nga xamante ni si du ngeen ko dégg ci histoire yonent yi, ñu leen koy nettali, dañ leen ko si indil si kàttanu Yàlla. Noonu la Aadama nekkee ci kaw suuf. Mooy la Yàlla waxoon nag réalisé wu na tey. La malaaka ya doon kaas réalisé wu na tey, nekk na. Ndax ba Yàlla waxee malaaka yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ñoom ñëpp dañoo tëb ni ko ma yow atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yakshifu dimaa wa nahnu nusabbihu wa nuxaddisu laka. Ma yow tax nga fay wàccee koo xam ni du def lu may di tuur deret, du la jaamu, di def lu bon ak lu ñaaw, di def bàkkaar, te ñun ñoo ngi fi di la sàbbal guddeeg bëccëg, di la jaamu, di la sellal. Donc looy doxee ñooñu? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yakshifu dimaa wa nahnu, alors que ñun wa nahnu nusabbihuka wa nuhaddisu lak, ñoo ngi fi di la sàbbal, di la sellal. Looy doxee ñoo xam ne dañ fi ñëw di tuur deret, di def bàkkaar? Yàlla neen inni a'lamu ma la ta'lamuna, man daal xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko. Seet lan la Yàlla xam te malaaka yi xamuñu ko. Li tax Yàlla ni leen xam naa lu ngeen xamul. Ba mu laajee malaaka ya wax la ma aadama asmaa kullaha, ah, xam-xam dugg na, xam-xam dugg na, xam-xam yépp nag, xam-xamu philosophie, xam-xamu science, xam-xamu astronomie, xam-xamu médecine, xam-xamu leneen lu xam, benn fépp xam-xam boo xam rek, keroog la ko Yàlla imprégné ci ruuxuk aadama. Moo tax xam-xam nekkul ci fi nga koy jëli ji, mi ngi nekk ci sa ruux. Da nga koy génnee rek, loolu rek moo fi nekk. Nooy jot ba mën a des ci information yooyu, waaye xam-xam yépp yépp mi ngi ci yow. Kenn nit ku nekk xam-xam yépp mi ngi ci yow, xam-xam yépp, connaissance yépp mi ngi ci yow. Mais nooy def ba jot ci, ba génnee ko ci sa ruux, mooy wax ci. Moo tax li ngay jàng nekk lu dul luy refléter, luy déclencher, luy provoquer connaissance yi nekkoon sa xol. Moo tax nit day jàngal nit, nit koo ko gën a xam ko ko jàngal. Lu tax loolu? Parce que li dencu ci moom peut-être mu ëpp la capacité wu mën koo génnee que yow mi ko jàngal, que yow mi ko jàngal. Moo tax ki nga jàngal mën laa ëpp xam-xam, ndax bi nga ko jàngalee loolu déclenché na ci moom xam-xam boobu, moom mu génnee ci loo xam ne yow génnee woo ko woon. Moo tax xam-xam day yokk rek, xam-xam day yokk rek. De tant que nit ñi ñi ngi am pas-pasu Yàlla, ñi ngi am passion wu Yàlla, xam-xam day yokk. Bis bu ñu dëddoo nag ci xalaat, Bëggatuñu xam-xam, bëggatuñu xalaat, bëggatuñu xam, seen bakkan rek. Bu boobaa ñu dellu doye di ba mel ni ak jur. Bu boobaa ñu dellu doye di rek ba mel ni ak jur, dootuñu xam dara, dañuy nekk ay xutambal, nekk ay nit yoo xam ne jëmmi nit la yor, mbubb yu rafet, mais am siir moo nekk seen bopp yi, du ñu xam dara. Bu ko defee dañuy réer, dañuy dellu ci lëndëm, dañuy dellu ci jaahiliya, parce que xamuñu, parce que bëgguñu xam. Moo tax c'est très important nit ki bëgg a xam, bëgg xam-xam. Dafa bokk nag nga bëgg a xam kon Yàlla ñi mu bindoon ñan la, Aadama mooy kan, fu mu jaar, kan mooy Ibrahim, kan mooy Suleymaan, kan mooy Daawuda, kan mooy Yanquba, kan mooy Yusufa, ñooñu lan lañ dund, ban période, ban dynastie, lan moo xewoon à cette époque, ban environnement, ban. C'est un monde bu extraordinaire la. Boo ko xamee dina la jox bëgg Yàlla, dina tax nga gëm Yàlla, dina tax nga sopp cofeel Yàlla, dina tax nga bëgg sa moroom nit, dina tax nga xam lan mooy àddina. Moo tax Aadama Yàlla ñëw pour jàngal ko, wàccee ko ci àddina. Noonu la Aadama wàccee ci àddina. Ndeysaan, Xawaa récupéré na ko léegi, ñëw na ñoom ñaar, mu ànd ak moom ñibbi si Inde, ñu dëkk fa nag ñoom ñaar léegi nekk ensemble di fas yéene dund, di waxtaan. Aadama kenn xamul ban langue la doon wax, parce que mooy origine yépp ci moom la jógee, cosaanu langue yépp. Bi ko Yàlla ne xamal naa ma xamal Aadama turu lépp lu ma doon, langue yépp ci la dugg. Joola ak séeréer ak njaago ak wolof ak chinois ak japonais, langue yépp mi ngi woon ci Aadama. Moo tax kenn mënu la wax exactement langue bi Aadama doon wax, xamuñu ko. Dañuy wax rek, ñii dañ naan laan Aadama, boo demee arabe yi dañ naan la Aadama da doon làkk arab ba mu nekkee aljanna, bi mu ñëwee ci àddina di làkk syriaque, bi mu delloo ci àddina di làkkaat arab. Am ñu ne déedéet, Aadama mi ngi doon wax le latin vulgate. Le latin vulgate mooy l'ancien latin. Boo demee les yenn téere yi, yenn bible yi, ancien bible yi, langue boobu la ñu ko bindee, benn latin ancien la. Am ñu wax ni Aadama langue boobu la doon wax, mais c'est pas évident, c'est pas prouvé, kenn mënul xam Aadama ban langue la doon wax. En tout cas l'origine des langues mooy langue bi Aadama doon wax. Est-ce que arabe la doon wax? Est-ce que syriaque la doon wax? Est-ce que latin la doon wax? On n'en sait rien. Waaye daal mi ngi doon dund ci Inde moom, ànd ak soxnaam di Hawa. Ndeysaan, ñu commencé nag former benn couple di dund ñoom ñaar. Ci noonu la Aadama commencé, Iblis nag approché wu di wër ci suuf fan la Aadama nekk. Boobu Iblis mi ngi waate Bagdad, mi ngi wër Aadama fan la nekk pour xam ko, pour mën ko dérouter waat, pour mën ko juumloo waat. Moom Iblis di wër di wër ba dikk si Inde, fa la fekk Aadama. Naka la ko gis rek xam ni waajaa ngi nii. Iblis bi mu ñëwee fekk na booba Aadama dem na, mook Xawaa dem nañ ba si yàgg, Yàlla may leen ñu am doom, doom da juddu dee. Xawaa avant muy am doom yëpp am na ñetti yoon doom ñu dellu, am na ñetti yoon doom, doom ya dellu. Moo tax doom yooyu doo ko gis, du bëri lu muy dikk ci histoire, parce que amuñu tur, jotuñu exister. Moo tax c'est que dafay mel ni ñooñu existé wuñu. Mais Xawaa dafa am doom ñetti yoon mu dellu, mu soog a am doom mu dund. Bi mu ñëwee fekk na Aadama am na doom, doom ja dellu, mu amaat doom, doom ja dellu, Aadama jaxasoo. Xam nga léegi kon Iblis seytaane dafay ñëw ci moment bi nga xam ne nit ki nekk na ci stress, nekk na ci angoisse, nekk na ci confusion. C'est le bon moment pour Iblis mën la dérouter. Moo tax ci moment boobu la Iblis ñëw pour mën a dugg, mën a génnee Aadama ci lim nekkoon, gëmloo ko leneen. Xam na ne gis na ne Aadama mi ngi angoissé wu parce que saa bu amee doom, doom ji dee, mu jaxasoo, xol bi jaxasoo na. Iblis ni c'est le bon moment. Iblis dikk ni ko Aadama, nuyu ko, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ni ko man la Iblis, man la seytaane. Ni ko man maa def li tax ñu génne la àjjana. Moom Iblis reconnaître ses fautes. Ni ko dara jàpp ma lu dul kañaan, moo tax lii dal la. Tey nag yaa ngi nii ci coono, waaye mayit maa ngi nii ci coono. La ma amoon lépp ñàkk naa ko ndax lii. Jëgaraat bi ma amoon, cër bi ma amoon yépp ñàkk naa ko. Man tamit coono bi nga nekk yépp tey maa la ko teg. Vraiment lii metti na ma. Su ma xamee woon ni nii du ma ko def. Ndeysaan, Aadama kon gëm ni Iblis am na regret ci lim def. Loolu ngay foog. Chet, da ngay jàpp ni Iblis am na regret, fekk na c'était pour piéger ko la. Iblis ni ko nag dama lay jéggulu di la baalu àq ci li xew. Ni ko nag soo amatee doom, boo bëggee du dee, da nga koy tuddee Abdul Aris. Ni ko pour nga baal ma moo tax ma wax la loolu. Daal di dem.
Aadama loolu des ci xel mi. Aadama am doom, tuddee ko Abdul Aris. Doom de juddu, commencé mel ni luy màgg, ba Aadama di am espoir, doom ja dee. Chet, espoir bi xotteekuwaat, Aadama nekkaat ci déception. Yàlla xamal ko ni ko: Aadama, Iblis moo la naxaat, nga may bokkaale, ngay jël sa doom di ko tuddee Abdul Aris, te xamul kan mooy Aris. Te Aris buuru jinne la boo xam ni ci nguuram la jant bi tàkk. Jant bi bi muy tàkk boobaak léegi, ça fait 4 milliards d'années 600 millions. Mi ngi juddoo dans la nébuleuse d'Orion, dans la constellation d'Orion. Foofu la jant bi juddoo il y a 4 milliards 600 millions d'années. Jant bi nag bi muy exister, fekk na buur boobu, fekk na jinne boobu ñuy wax Aris, mi ngi nekk ci beneen système solaire wala mi ngi nekk ci beneen exoplanète. Naissance soleil bi moom daf ko fekkee, comme yow ni ngay assister naissance su ay étoiles yu bees. Donc mu dem tudde ko, waaye buuru jinne boobu ab saay-saay la boo xam ne dafa weddi Yàlla, ku lànkal Yàlla la. Iblis nag ni ko: tuddal sa doom ji doomu jaamu Idris kii kon Aris. Mu mel ni nga am sa doom tudde ko jaamu Iblis, noonu la mel. Nga am doom tudde ko jaamu Iblis. Mu tudde ko Abdul Aris, doom ja dee. Adama soo nga xam ni Iblis daf ko naxaat. Ñu toog mook Xawa léeg-léeg, ndeysaan, ñoom ñaar ñu toog wéet, seen xol jeex. Benn bis ñoom ñaar dañoo toog di fàttaliku aljanna. Adama naan ko: yaa ngi fàttaliku bërëb sàngam? Xawa naan ko: waaw waaw. Naan ko: garab ga nekkoon ci bërëb sàngam, oh foofu kay ni mu rafetee, non foofu kay ni mu mel, lii fële dàq, fii kay ni mu mel, dexu lem gi nekkoon fële, dexu meew gi nekkoon fële, dexu sàngara bi nekkoon faa. Ñu ciy waxtaan ci ñoom ñaar ci yooyu, ndeysaan, di ci waxtaan, di fàttaliku, di waxtaan aljanna, di ko fàttaliku, bu mujj gi seen xol yi fees, ñoom ñaar ñu commencé di jooy, ñuy jooy jooy yu metti, ndeysaan, di jooy, di jooy, ba mujj gi Yàlla yebal benn malaak ni ko: demal nga dindi naqar wi ci xolu Aadama ak Xawa. Malaak bi ñëw raay digg ginnaawu Aadama ak dënn bi, naqar wa dañ, mook Xawa naqar wa dañ, ñu soog a mën a nekkaat. Bu dul nag loolu, noonu la ñuy saxee di jooy ba yow ma la xiyaam, du ñu mën a arrêté mukk, ndax naqar bu profond bi nga xam ne am nañ ko. Moo tax angoisse ak stress foofu la inscrire ci gène nit. Moo tax 80% de nos stress, c'est génétique. 80% ci stress yi ñu am ak angoisse yi ñu am, c'est génétique, ci suñuy gène la nekk. Dañooy angoissé wu constamment, kenn mënu si dara. Mais aljanna, nit ñi fa nekk seen gène du am angoisse, du am stress. Moo tax Aadama ak Xawa bi ñëwee, stress ak angoisse nekkul ci ñoom, fokk ñu roof leen ko. Moo tax Yàlla bàyyi leen ñu stressé ba mu inscrire wu ci seen gène, nga xam ne léegi ñun dañuy nekk ñoo xam dañuy stressé wu naturellement, sans cause. Ndeysaan, ñu dox tuuti, Xawa ëmbaat nag. Ndeysaan, bi mu ëmbee, mu jur, judd di ay seex, bu góor ak bu jigéen. Aadama kontaan lool. Doom yu juddu muy Xaabil ak Layoosa. Seexam mi ngi tudd Layoosa. Ñu dox tuuti, mu amaat doom muy Haabil ak Aqlima. Haabil seexam mi ngi tudd Aqlima. Ñu doxaat tuuti, Awaa ëmbaat am doom, ëmbaat am doom, def ko ba muy 40 yoon. Ci 40eel bi ci la am benn bu góor muy Siisa. Moo tax Xawa, bu ñu la waxee da nga 79 doom la am, ndax 40 yoon la ëmb. Di nga dégg ñu naan Awa ay Xawa ay 100 doom la am. Déedéet, parce que doom yi dañuy fekk ay sët, doom yi dañuy juddu, sët yi di juddu. Ndax 900 ans ak 50 ans la fa def. 900 ans ak 50 ans moom la def Inde, ñoom ñaar fa lañ def Inde. Bu la neexee nga ni 900 ans pour Hawa ak 60 ans, 51 ans, parce que un an la ko Adama rawee. Adama dafa génn àddina tey, ca déwén sa Hawa génn àddina. Ah, Hawa moo sutoon tuuti Adama. Boo gisee Adama dafa rafet, yaram bi dafa def ay taches yu xonq, yu ñuul, yu weex. Mooy nit ñooñu di am ay taches, noonu la meloon. Waaye kanam gi dafa weex, mu xonq, dafa xonq, parce que tax dañuy wax ne la Aadamu wala Aadama ci langue hébreu mooy firi ban bu xonq, argile. Moo tax nit ko xonq la. Waaye danañ ko firee ban bu ñuul. Am na ñuy wax ne Aadamu mooy firi ban bu ñuul. Aadama dana firi, bu dee ci langue syriaque wala ci langue babylonienne, li muy firi Aadama mooy firi ki ndey ñëpp, maanaam ki la société, l'humanité, voilà, maanaam addina bi yëpp, l'humanité, loolu lay firi, mooy addina en quelque sorte. Loolu la Aadama di firi ci langue ñi nga babylonienne. Moo tax am ñu jàpp ni Aadama nit ku ñuul la, am ñu jàpp ni nit ku xonq la. Mais en réalité Aadama dafa composé couleur yépp ci boppam, ñuul, weex, xonq, jaune, tout, parce que ban bi ñu ko composé couleur ban yooyu la. Moo tax génétiquement gène yépp dafa nekk ci moom, gène nit ku jaune, gène nit ku weex, gène nit ku xonq, gène nit ku ñuul. Moo tax bu joom yi juddoo, ñii parfois dañuy ñëw jël couleur bi, ñii jël noir, ñii jël rouge, ñii jël blanc, ñii jël jaune, muy ñeenti couleur nit yi am: nit ku weex, nit ku xonq, nit ku ñuul, nit ku jaune. Noonu la nekkee. Mu am seex yooyu moom Xawaa ak Xaabil ak Layoosa, Haabil ak Aqlima. Ndeysaan, ñu commencé nag di dund, muy bay moom Aadama, doom yi juddu. Xaabil nekk ab baykat ni Aadama, Haabil nekk ab sàmm, am ak jur gu bare, ay xaraki nag. Loolu moo nekkoon métier Aadama. Ak mu nekk dafay dem aji Màkka, chaque année day dem Màkka, aj Màkka, ñibbisiwaat. Bi mu demee ba ñu mat am soxna ñoom ñaar, Yàlla ni Aadama: da ngay jël seexu Xaabil may ko Haabil, seexu Haabil nga may ko Xaabil. Bu ko defee moo gën a sell ñaari seex yi ànd sëy, waaye kii na takk kële, kii takk kii, comme ñoom rek a fi nekk. Ñu ne Xaabil sa seex la ñuy may Haabil, yow seexu Haabil ngay takk. Xaabil ni loolu du fi amee. Di nga dégg ñu lay wax naan lan, parce que seexu Xaabil dafa rafet, seexu Haabil dafa ñaaw. Déedéet, c'est pas vrai. Seexu Xaabil ñaaw, Aadama jurul ku ñaaw ak Xawaa, ñépp a rafet. Seexu Xaabil dafa rafet, seexu Haabil dafa rafet, mais question d'habitude la ak tàmm. Kii la Xaabil déggoon, loolu mooy problème mu Xaabil. Sama seex bi, ñoom ñaar ñooy ànd guddeeg bëccëg, mooy xaritam, mooy taqoom, moom lay àndal, moom lay waxtaanal, moom la miin. Ñu xëy ni ko dañ la koy détaché, teqali ko ak yow, jox ko keneen, indi keneen koo xamul jox la ko. Loolu la refusé. Loolu moo tax mu ne déedéet. Mais du question de ay ku rafet ak ku ñaaw. Non, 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 non. Aadama jurul ku ñaaw, Xawa jurul ku ñaaw, ñëpp rafet trop, parce que ñoom ñaar dañoo rafet trop ba jaaduwul. Ci noonu nag Xaabil ni moom loolu mënu ko dégg, ni moom mooy takk seexam, na takk Layoosa, kii ta takk Aqlima. Ñu ne ko déedéet, dañuy jël Layoosa may ko Haabil, jël Aqlima may la ko. Mu ne déedéet. Aadama ni ko maa ngi dem Màkk aji, su ma dikkee loolu la ñuy imposé ñu def ko. Xaabil lànk. Mu ne ko kon nañu seet Yàlla ba xam lu mu ciy àtte. Xaabil proposé loolu, ne na il faut que ñu indi ay preuve. Ñu ne kon yéen ñaar kenn ku nekk ci li muy liggéey na ci indi, ñu teg ko ci, ñu def ko sacrifice, def ko offrande, teg ko ci kaw tund wale. Xaabil dem indi benn takku dugub ñëw teg, Haabil indi benn xaaf mu weex ñëw teg, ñu teg ko ci kaw xeer wi. Naka la ñu toog tuuti, gis benn lumière bu jóge ci asamaan di ñëw, di ñëw, di ñëw ba ci xar mi, ëmb xar mi jël. Ñu gis xar mi jóg topp leer googu di jóg di dem ba gisatuñ ko. Ñu xam ne kon Haabil la ñu nangul, kon Haabil li ñu bëgg ci moom mooy am. Xaabil nag moom mënul accepter loolu. Loolu moo indi xuloo bi. Aadama nag war a dem Màkka, aji Màkka jot na ci moom, mu dem aji Màkka. Mu ne su ma dikkee dinaa imposer loolu am, daal di dem Màkka. Xaabil nag ni Haabil: yow de dinaa la sàkkal pexe, parce que loolu rek la gis comme solution. Haabil ni ko: yow sama doomu ndey, man dey boo ma reyee man du ma la rey, boo yëkkatee sa loxo jëme ko ci man, man du ma yëkkati sama loxo jëme ko ci yow, waaye dinaa bàyyi yow nga rey ma, bu ko defee nga jël sama bàkkaar ak sa bàkkaaru bopp nga boole ko yóbbu. Xaabil mënul dégg dara. Ñu dox tuuti, Xaabil xamul nag nan lay def ba séparé wu, ba teqali ko, ba débarrassé wu ci kii nga xam ne mooy Haabil, ndax dëgg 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 xamuñu rey, kenn musu fi rey nit, xamuñu nu ñuy reyee nit, xamu ko. Iblis gis ni c'est le bon moment. Iblis defar benn statue bu mel ni nit, tëral ko, fekk Xaabil nekk ci àll bi. Mu gis ko, mu ñëw yëkkati wenn xeer wu rëy dóor ko ci bopp statue bi, ni mu tëddee noonu bopp ba tasaaroo. Mu ne ah, nii laay def Haabil pour rey ko. Mu bàyyi ba Xaabil di nelaw, moom Xaabil mu yëkkati xeer wu rëy ñëw fekk Haabil fi mu tëdd, mu yëkkati ko ba ci kaw dóor ko ci bopp bi, taasar bopp ba toj, Xaabil dee. Mu yanu néew ba nag Jang-jangeeg moom di dem. Léegi nag mu dese ko néew bi, nan la koy def? Xamul fan ko jëmee, fu mu jëm yóbbu ko. Bu demee ba sonn teg ko toog, bu demee ba noppal ba jóg yéen war ko jël yóbbu di dem. Xamul nan la ciy débarrassé wu, munu ci débarrassé wu. Iblis dikkaat, ñii ni malaaka la, ñii ni Iblis la. Am ñu ni Iblis benn malaaka moo dikk soppaliku benn picc, def mel ni ay picc, ñaari picc yi xeex ba benn bi rey moroom ji. Mu gis mu ŋànk ko ci sàll wi, diri ko, picc mi daal di gas ak ay tànkam ba mu xóot, mu xëcc picc boobu dugal ko ci biir pax bi, daal di koy kës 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 ko ba mu suul. Xaabil ni haa, kon nii laay def. Daal di gëm gas pax ba mu xóot, mu jël Haabil dugal ko ci biir suul ko, daal di féex nag débarrassé wu ci moom, jël ay soxnaam dem yoonam. Aadama ñëw ni Xaabil ana Haabil? Mu ni ko xaw ma ci moom dara. Mu ni ko Haabil fu mu nekk xam nga ko, yaa ko sàkkal pexe? Xaabil ni ko xaw ma ci moom dara. Aadama xol bi jeex tàkk ndeysaan, mu xool gisatul Haabil, mu ne Yàlla man de boo ma joxoon pouvoir dinaa sàkk ci Xaabil mi pexe. Yàlla ni ko jox naa suuf ndigal, loo ko wax mu def ko. Aadama dikk ni suuf damaa bëgg nga wannal ma Xaabil. Mu jekki-jekki rek Xaabil suuf si mel ni kuy dugg, mel ni sable mouvement, muy dugg suuf si di ko wan. Aadama taxaw di ko xool, gis suuf seen di wan Xaabil, muy dugg, muy pëtax ba ci oom yi di dugg ba ci cuisse yi, di dugg ba ci ndigg li. Xaabil kër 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 xam ne mënu cee génn. Mu jekki-jekki rek moom Xaabil ni suuf ci barke bismillahi rahmaani rahim bul ma wan waay, rek suuf si goqiwaat ko. Allahu akbar. Kenn xamul fu Xaabil jële bismillahi rahmaani rahim, ndax est-ce que booba Aadama sax xam na bismillahi rahmaani rahim? Waaye daal Xaabil xam na ko, kenn xamul fu mu ko xamee. Mu génn dem yoonam, Aadama mënul ko dara ndeysaan. Naka la dem jógee nag foofu Inde, topp àll bi di dox, ànd ak njabootam, dem ba boori Irak mu installé wu fa. Aadama gisatul Xaabil, gisatul Haabil, ñàkk na ñépp. Yeneen doomam yi fi des ñoo fi nekk. Aadama noonu la continuer di dund ak ñoom ca Inde ba def fa 900 ans ak 50 ans, musta génn Inde. Loolu aji Màkka moo ko fay jële, mu dellu siwaat biir Inde moo ko Xawaa. Bi mu demee ba mu yàgg ci la Aadama jekki-jekki tëdd feebar, ginnaaw bi mu defee 900 ans yi di waaj a wuyu ji boroomam. Mu xam ne àddunaam jeex na, mu woo njabootam gépp ñu ñëw wër ko. Mu ni leen, mu dénk leen boppam, ni leen maa ngi leen di dénk ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak kenn, bu leen ut ay xërëm, bu leen topp saay-saay si mel ni Xaabil nga xam ne dañ leen di sànk. Man nag sama àddina jeex na. Yàlla wan ko ci ndeyjooram ak ci càmmoñam ay mbooloo yu baree baree bare. Aadama ni lii lan la? Jibril ni ko gis nga ñii ci sa ndeyjoor mooy ñi nga xam ñooy gëm ëllëg lislaam, ñooy gëm diine Yàlla ci, ñoom ñëpp dañuy texe. Waaye ni gis nga ñi sa càmmoñ ñoom ñëpp jahanama lañ jëm, ndax dañuy weddi, dañuy nekk ay yéefar. Aadama di jooy ci loolu lu yàgg ndeysaan, muy jooy ndax am tristesse, am naqar. Ñii ñëpp mi ngi jàpp ni moom fóotam la moo tax ñu nar a dem safara. Moom noonu la ko gisee, moo tax mu metti ko, am ci naqar ndeysaan. Ñu ko nag ñii ñëpp safara lañ jëm, te say sët ak say doom la ñuy doon. Moo tax Aadama sëtam yi dem safara da koo metti moom Aadama, ñëpp kuy dem safara rek da koo metti moom Aadama, parce que sëtam nga, doomam nga buy dem jahanama. Moo tax naqar la ci am ndeysaan. Mu woo Siisa ba mu ñëw, mu yëkkati waxandeem wa jox ko, yëkkati yatam wa mu daan yor jox ko ko, jox ko ay bagages yi mu amoon yépp, ni ko Siisa bu ma fi jógee yaa may remplacer. Ni ko waaye na nga wër Xaabil ba gis ko, foo ko fekk na nga ko rey ndeysaan. Parce que Adama mi ngi bëgg arrêté mbon la bëgg arrêté, parce que xam na ni Xaabil ak fa mu jëm li muy jur ñépp nit ñu bon la ñuy doon. Moo tax Adama bëgg ko arrêté. Xaabil ni ko d'accord. Ci noonu ndeysaan ci la Adama génne àddina. Bi mu génnee àddina ñoom xamuñu nuñ koy def. Ay malaaka wàcc jóge ci asamaan ñëw jël Aadama, sangu ko, lëmës ko, jullee ko, gas benn pax bu gudd dugal ko ci biir suul ko. Ni leen nag képp koo xam ne ci yéen deewati na, na ngeen ko def nii. Ca déwén sa Xawaa génn àddina, ñoom tamit ñu jël Xawaa sang ko, lëmas ko, jullee ko, suul ko. Moo tax façon dencin booba ca Aadama la tàmbalee, bi nga xam ne moom la jullit yi di def. Ah, Siisa nag jóg di wër Xaabil, di wër Xaabil, di dox ba boori Irak, fa la ko fekk. Mi ngi ànd ak armée bu rëy moom Siisa. Xaabil mu songu leen, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ba jàpp Xaabil, daal di ko yóbbu ci benn xeer wu tàng, mu yeew ko fa ba mu dëgër, wàcc ko fa. Xaabil ni ko: yow sama doomu ndey, bul ma rey, maag yow ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, maag yow ñoo bokk lépp. Mu ne ko: ndax bi ngay rey Xaabil, xooloon nga ci loolu? Ni ko: fii ci xeer wi laa lay yeew ba nga dee, fekk la fe mar ak mettit rey la, waaye man duma tuur sa deret. Noonu la fa yeewe Xaabil ba Xaabil faatu. Bi Xaabil deewee, ay doomam ñëw jël ko, ni léegi dañuy dem suuli ko. Iblis dikk ni leen: ëpp naa def, bu leen ko suul, kii kenn du ko suul. Ñu ne ko: lan la? Mun leen: Kii Yàlla la, kii kenn du ko suul. Ni ko: gis ngeen xuntu wale? Ñu ne ko: waaw. Mu ne: da ngeen koy jël wenn xeer, ngeen xar xeer wi, yatt ko, dugal Xaabil ci biir, dëpp ci weneen xeer, takk ko ba mu dëgër. Bu ngeen demee ci biir xuntu male, ngeen teg ko fa. Ku fa ñëw, bu ngeen xëyee, ngeen ñëw sujjootal ko. Lu fa waay ñaan dana nangu, ku fa laaj danañ la wax. Waa njabootam yi, sëtam yi, moom Xaabil jël Xaabil def ko noonu. Bi ñu ko dugalee ci xuntuma, bu ñu xëyee ñoom ñëpp ñëw sujjootal Xaabil. Boobu lañ commencé di jaamu xërëm, boobu la ko Iblis inventé ci ñoom. Bu ñu dikkee, ku am problème ñëw laaj fa, ku sa nag réer nga dikk: ah, man de sama nag dafa réer, démb ba léegi maa ngi koy wër, gisuma ko. Fekk boobu Iblis nekk na fa benn jinne, ni ko: ñëwal di toog fii, ku fi ñëw laaj nga tontu ko. Jinne jooju bu demee am na ku koy remplacer, ku fa ñëw laaj ñooñu tontu la. Ku dikk nii sama nag dafa réer, démb ba léegi maa ngi koy seet, gisuma ko, nga dégg benn voix ni la jël baatu Xaabil. Jinne ji baatu Xaabil lay jël, ni la nag wi mi ngi ci bërëb sàngam, ca ginnaaw sàngam. Nga génn dem fa fekk ko fa. Kii dikk ni: man kat sama doom dafa tukki woon bu yàgg ba léegi gisuma ko, te dama bëgg mu ñibbisi. Ñun la fii ak 3 fan sa doom dana ñëw. Jinne yi dem xiirtal kooku fa mu nekk, poussé ko mu ñibbisi, mu ñibbisi. Noonu la leen nekkee nag di jaamu xërëm, sax ca loolu, dëkk Irak ca Kanaan, fa lañ commencé di développer. Aadama njabootam gi nag commencé di tas ci kaw suuf. Ñu commencé ñii di wàcc jëm monte jëm Europe, ñii jëm Afrique, ñii di wàcc ci noonu. Ñu commencé di développer, commencé sanc ay ville, commencé sanc ay civilisation. Noonu la dunduk Aadama jeexee alayhi salaam. Noonu la Yàlla bindee Aadama comme ni ñu leen ko waxee. Noonu la ko Yàlla jaarale lii nga xamante ni si mooy destin moom Aadama, mu njëkkee aljanna, génn fa, ñëw ci àddina, nekk premier être bi nga xamante ni si moo dund ci kaw suuf, ànd ak soxnaam di Hawa, mooy maamu ñëpp, ñoo jur ñëpp. Noonu la fi nekkee ba dund mi 900 ans ak 50 ans, ci la ko Yàlla soog a yëkkatee, ñu denc leen ñoom ñaar ñëpp, ñu gént Yàlla dañ yóbbu leen ca barzaq, ña nga ca barzaq toog di xaar ëllëg yowmal xiyaam ñu dugg aljanna comme nit ñi. Seen descendants yi ñu fi bàyyi, seen sët yi, leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon ci ndiggal Aadama. Bi mu jógee ci Aadama, ci ndiggal Siisa la dem. Moo tax Siisa nekk ki nga xamante ni si moo remplacé Aadama. Siisa moomu mooy maamu Idris, ndax ginnaaw Aadama yonent bi ñëw mooy Idris. Diggante Idris ak Aadama 1000 ans la, 1000 at la. Idris, diggante Idris ak Aadama 1000 ans la. Waaye Siisa mi nga xam ne mooy caatu Aadama, leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ndiggam. Siisa moo jur ku ñuy wax Anos, ñu baax ndeysaan, di nit ñu baax, ñu ragal Yàlla, ñu lewet, moom lañ doonoon. Siisa moomu, Siisa jur Anos, Anos jur ku ñuy wax Xaynaan, Xaynaan jur ku ñuy wax Mahlail, Mahlail jur ku ñuy wax Bard, Bard jur ku ñuy wax yonent Yàlla Idris. Bard moo jur yonent Yàlla Idris. Idris moom lañ lay wax Enoch. Moo nga dégg tubaab yi naan le livre d'Enoch, livre Idris, ndax Idris moo njëkk a bind ci kaw suuf, moo njëkk a créer l'écriture ñuy bind. Idris moo njëkk a ñaw yëre ñu koy sol. Idris moo njëkk a ñaw yëre ñu koy sol. Waaye Idris mooy nit ki nga xam ne moom ma nga aljanna directement, moom ma nga aljanna di fa dund. Mooy seul nit boo nga xam ne ma nga biir aljanna, ñi si des ñëpp ñu ngi barzaq.
Bànneexi aljana di leen fi fekk, mais ñu ngi barzaq ci ruux, di dund dundu ruux. Idriss nag dafa nekk aljana en chair et en os. Moom yaramam musta dugg ci biir suuf. Moom Idriss musul décomposé wu, dañ ko jël yóbbu ko aljana direct. Lan moo tax loolu? Kon tey Idriss la ñuy tàmbali incha allahu nii ak yéen. Bu fekkee temps bi dina ci xaj, ñu dese nañu 10 minutes, ñu xool ba xam dinañ ci mën a tënk Idriss ak dem aljana, comme ça que mu may ñu temps bu ñu ñëw après ñu ñëw ci ki nga xamante ni si mooy Nuux. Idriss dafa nekkoon koo xam ni dafa mën a sàbbal Yàlla, day sàbbal Yàlla guddeeg bëccëg, du noppalu. Bu daan ñaw yére, bu dugalee puso bi danaan subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, soo ko dugalaat subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi, noonu lay def. Bu amee benn bu mu ko waxul, ñaw bi day teppeeku waat. Waaye malaaka yi loolu yéem leen ci Idriss, ni mënee sàbbal Yàlla, ni mënee tudd Yàlla. Moo tax gis nga zikr, tudd Yàlla, amul lenn lu mel wali zikrillaahi akbar, amul lenn lu màgg lu mel ni zikr. Moo tax bu nit dikkee naan leen seen li ngeen di def ay bidaa la wala du sunna, kooku ku leen di sànk la, kooku seytaane la. Waaye ñi fi jaar ñépp zikr lañ daan dundee. Zikr moo tax Idriss am li mu am, zikr moo tax Daawuda am li mu am, zikr moo tax Ibrahim am li mu am, zikr moo tax yonent yi fi jaar yépp am li ñu am. Tudd Yàlla la leen Yàlla imposé, exiger leen ko, dee leen sàbbaal Yàlla, dee leen tudd Yàlla suba ak ngoon. Nee nañ ma 4 minutes moo ci des. Kon xam naa Idriss bi dañ koy bàyyi ba parce que 45 laa gis mu jot. Moo tax ma jàppoon ni 10 minutes moo ma desee, mais nee nañ ma 4 minutes. Kon xam naa ni Idriss bi dañ koy bàyyi ba incha allah beneen yoon ñu tàmbali, parce que bu ñu ko tàmbalee du egg. Waaye Idriss daal noonu la ko Yàlla bindee, muy ki nga xamante ni si mooy seul être bi nga xam ne ma nga ci aljanna. Ndax Siisa mi nga xam ne mooy maamam, moom laa la wax ni la moo jur Anos, Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlaayil, Maxlaayil jur Bard, Bard jur Idriss, Idriss jur Mut Saxlax, Mut Saxlax jur góor gi ñuy wax Laamik, Laamik moo jur yonent Yàlla Nuux. Noonu la àddina bi commencé di yaatu. Nuux nag bi mu ñëwee Irak la wàcc. Gis nga Irak la Nuux ñëw fekk fa sëti Xaabil, ndax buur ba fa nekkoon di Darmasil, ku ñuy wax Jiijit moo ko jur, Jiijit ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur, Tawbiil Xaabil mooy maamam, waaye Darmasil moo jur ku ñuy wax Fawmiil, Fawmiil moo jur ku ñuy wax Taxardos, Taxardos ci nguuram la tufaanu Nuux am. Nuux moom juróom-ñeenti doom la am, juróom-ñetti doom la am moom Nuux. Ñaari soxna la ma sa am, kenn ki daf ko mujj weddi bàyyi Nuux dem, keneen ki moo desoon ak moom ki ñuy wax Rahmatu, ñii ni Waaxidatu. Moom la amale juróom benni doom, ñett yu góor ak ñett yu jigéen, ku ñuy wax Shaam ak Ham ak Yaafas, mu ñett ñu góor ñi, ñett ñu jigéen ñi ku ñuy wax Aswata, Saarata ak Baxyoorata. Ñu may ko beneen jigéen bu tudd Walxab, mu am ak moom ñaari doom yu góor muy Baloos ak Kanaan. Moo tax Walxab li mu wedd doon Nuux dem, moo tax Baloos ak Kanaan nekk ñoo xam ne gëmuñu Nuux. Moo tax Nuux gisoon Kanaan doomam jooju doon lab parce que nangu la ko fekk si, mu amoon ci mettitu xol. Donc kon ñooñu leen wàccee ñoom noonu, ñoo kooku mooy seen maam, mooy Siisa mi la Seydi Hadji Malick di wax ci xilaas. Siisa moomu mooy maamu descendant yu baax yi, Xaabil mooy maamu ñu yées ñooñu. Yonent yépp nag ñu ngi tukkee ci Siisa moom, ndax Ibrahim mooy maamu bépp wàlliyu bu nekk ci kaw suuf. Bépp nit boo gis ni wàlliyu la rek, descendant Ibrahim la. Waaye bépp nit boo mu nekk buur wala milliardaire, mu nekk président rek, descendant Imran la, surtout Imran la. Ibrahim ak Imran ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jur, ñooy descend, ñooy maami wàlliyu yi ak buur yi. Maanaam wàlliyu yi, président yi, milliardaires yi, buur yi, alal, borom xam-xam yi, wa nitu Yàlla yi, ñooñu ñooy seeni maam, Ibrahim ak Imrana. Barakallahu. Incha allah bu ko defee ñi ngi leen di ñaanal kooruk jàmm, di gërëm ñuy suivre émission bi ñëpp, vraiment di baalu àq ñëpp nag, di ñu koy suivre partout au Sénégal ak ci lu dul Sénégal. Bis bu nekk xam naa ñu ci bari dañu doon bëgg di woote, mais bu ñu bëggee, bu ci dugalee ay appel rek dafay déstabiliser waxtaan bi, moo tax bëgguñu ci appel yi, mën nañu suivre noonu rek incha allahu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, tawfiq ak yëpp yu bare ak xéewal. Yàlla defal ñu jàng, nanguñu sunu koor, nanguñu sunu jaamu Yàlla ci koor ak lu dul koor. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.